Ñu ne APR di Alliance pour la République nag di artu ne du ñu nangu ñuy jël Farba Ngom di ko dal di sacrifier. Niki démb tàngoon na lool te décharge bu Mbëbës, ndax ña fay nekk di ay bujuman nag, ñoom ñoo daal fas yéene taxaw ne du ñu dem foofee nga xam ne foofu la ñu wutal ngir ñu mun fa amaat seeni liggéey, maanaam di site de recasement boobee. Ñuy nag laaj ñu daal di leen a dàmp. Ñu nag jàpp ne daal niñ leen fa jëlee àndul ak benn sommation, maanaam jaarul yoon. Ñaal pàcc xibaar yi yéen kay ak tàggat yaram, technique Abdoulaye Diop. Asalaamaaleykum.
Seydou Nourou Ba.
Dal leen jàmm ci rajo bi ngeen taamu, RFM. Thierno Alassane Sall ba tey di woyal li nga xamante ne moom mooy jano bi Ousmane Sonko amaloon foofe ca Assemblée nationale ajuma bi weesu. Député bi nag daal dafa jël tegee nele agenda 2050 bi nga xam ne moom la nguur gi teg ci taabal gi. Moom mi nag jiite République des valeurs dafa jàpp ne nguur gi tey daal daanaka bàyyiwul sax xel li nga xamante ne moom mooy soxlawu doomu sénégalais yi. Niki démb la doon amal conférence de presse, dama na fekk ko Mouhamadou Ababayo.
Thierno Alassane Sall rafetluwul benn yoon doxalinu kilifa yi gannaaw 4 weer ba ñu fësalee seen nouveau référentiel des politiques publiques di Vision Sénégal 2050. Moom député bi gis ne amagul benn jéego bu concret bu ñu tegagum.
Bala nga ñuy wax 2050 wala sax 2029, wax ñu 2024 bii yan programme ak plan d'action nga nar a taxawal. Wax ñu 2025 lan nga nar a def pour jafe-jafe yi ñuy dund mu teggeeku. Ñi nga xam ne nag ci ay weer rek changé nañ ci ñaari yoon ay programme boo xam ne du programme fa fil ak 2050, mais programme mu at gi kese. Mun ñu ba tey gis ban programme bu baax la ñuy tegal sénégalais yi, ndax sañ nañ leen wóolu bàyyi leen ñoom rek ñuy wéyal.
Njiital République des valeurs jàpp ne yokkuteeg masse salariale bi war na tax gouvernement bi bañ a amal ay recrutement massif.
Bu ngeen seetee bor bi fi nguur bi fi jàll bàyyi bëri na lool, waaye ñoom ñu ngi koy yokk ba tax na lu ñuy fay weer at wi ci bor mu ngi nekk 3855 milliards, maanaam 3855 milliards. Loolu boo ko xoolee ci suñu budget, 40 % la. 100 yi ñu dépensé ci budget bi, 40 yi ci fay bor lay doon. Salaire yi, weer wu ne dinañ fay lu toll ak 120 milliards. Loolu mooy lu dëppook fonction publique centrale.
Li soxal décret famille jàngalekat yi nga xam ne dañoo faatu te SAES di ko sàkku, parlementaire bi di xamle ne daf cee am mbetteel ndax réer gi nga xam ne réer na ko ci diggante présidence ak primature.
Ki nga xam ne bu génnee àdduna mooy enseignant supérieur bi, bala soxnaam wala jëkkëram, borom këram di jël ci ndàmpaay bi état yoreel mu ñu koy wax pension, jotugu ko ba tey ndax décret ba ko waroon bi organisé yokk pension yooyu, décret boobu nee nañu dafa réer. 6 weer a ngi nii ñu koy wër. Nga xam ne décret bu fekkee ni d'accord nañ ci anam yi nga xam ne ak la ca nekk, xanaa mu ngi ci ordinateur yi, imprimé waat rek signé.
Bu ñu sukkandikoo ci Thierno Alassane Sall, nguur gu bees gi dafa nekk rek di dekkalaat doxalinu nguur gi fi nekkoon.
Dañu ñëwoon ci nguur gi di wax ni lépp luy lëndëm, lépp lu jaaduwul, lépp lu dul yoon dinañ ko dindi. Waaye li may wax ci ndàmpaay bi rek wane na ni ñoom ñu ngi ci yooyu. Dañu ñëwoon dañu am ay rupture, waaye rupture bu ñu gis, gisuguñ fi changement significatif.
Ñu des ak moom mi di Thierno Alassane Sall daal, ndax xam ngeen ne wala ba na fàttalikoo plainte bi nga xam ne ci ñaari juge Conseil constitutionnel la woon nag ñu doon toppee ñoom ñooñee lii di guerre ci dàq élection présidentielle 2024, joon na fi coow lool. Thierno Alassane Sall nag ne na yoon def liggéeyam. Moom nag di député daal dafa jàpp ne lu ñu indiwaat loi d'amnistie bi wala dañ ko bëgg a tegaat ci table gi daal dafa rek doon loo xam ne askan wi mosuñu koo laaj, waaye dañ ko indiwaat rek ngir fexe ba gën a taxawu, gën a setal ñi nga xam ne dañ fi nekkoon di def li leen neex. Des ba tey ci wàllu politique, Mouhamadou Ngom, ñu gën ko xamee ci Farba Ngom, dafa war a jaaxal ci collège député juge parquet financier alxames bi ñu dëgmal. Waaye nag ñii di waa APR daal fas yéene taxaw ngir daal di ko jàppale. Ñu nag jàpp ne daal du ñu nangu député maire bu Agnam ñu koy daal di sacrifier, te sax dañoo fas yéene jàmbaloog nguur gu bees bi fi toog tey jiite ko Bassirou Diomaye Faye. Leexali ak Idi Sow.
Ñi jàppal tànk Farba Ngom daal di nañu joxe dig daje ci alxames bi ci buntu pôle judiciaire financier ngir soutenir maire bu Agnam, te nee nañu duñu nangu benn yoon ñuy buntu xataal seen leader. Maître Moussa Bocar Thiam moo yoroon seen kàddu.
Du ñu nangu honorable député Farba Ngom ñu koy buntu xatal, di ko jéem a tëj, parce que simplement daf leen xañ jàmm, tere leen nelaw. Farba na xam ne ci gannaaw gaa yaa ngi fi, kilifa yaa ngi fi, la jeunesse est là, nous sommes tous déterminés, engagés pour jàppale ko ci combat bi. Te nee naa leen fii kenn seetaan, kenn toog di xoole ba Farba Ngom ñu lay jàpp.
Farandoo Farba Ngom yi dañoo jàpp ne nguur gi day jëfandikoo justice bi ngir xeexee ko ay adversaire politique am. Mamadou Massaly.
Kenn du nangu ñuy jëfandikoo justice, police, gendarmerie wala xeet yu demee noonu. Te Sonko noonu la nekk di def. Duñ ko nangu, du tey, du suba, du ëllëg. Na xamee ko noonu, na ko xamee noonu.
Ñoom nag ñoo ngi sàkku ci gouvernement bi ñu daal di indi ay leeral ci budget 2024 bi ñu jàpp ne ni ñu ko jëfandikoo daa xaw a tey xel.
Mii ci njàng mi bi président Macky Sall def, ñëpp d'accord nañu, benn régime ko fi def. Donc bor bi xam nañ fu mu dugg. Ñun li ñuy laaj mooy lan? Ñoom ñu leb daaw 2024, ñu leb, fan lañ ko dugal? Ñun loolu lañ soxla xam. Dem leb bu ñu leb 2024, dañu wax Sénégalais dërëm bu nekk wala milliard bu nekk fan lañ ko dugal. Loolu lañ bëgg a xam. Sénégal loolu lañ bëgg a xam, parce que président Macky Sall n'a pas laissé ici au Sénégal un pays en ruine. Bu bàyyi réew muy dox fi bàyyi.
Ñiy jàppal tànk Farba Ngom nag ñu ngi woo seen farandoo yi ñu takku ba dëgër, taxaw temm ngir défendre maire bu Agnam.
RFM, rajo askan wi.
Ni ki démb tàngoon na lool ca Mbëbës, ndax ña fa nekk di daan seen doye daal, ñoom ñoo mënul nangu ana li waxal ñu jële leen fa. Ñu nag ña jàpp ne daal àndul ak benn sommation lañ leen fa jëlee, maanaam jaaxul yoon. Ñu nag bëgg ñu daal di leen ndàmp, te sax fas yéene wu ñu dem bërëb bi nga xam ne foofu la ñu war a dem ngir daan fa seen i doole. Reportage foofee, Aminata Ba.
Mbëbës ak li ko wër yëpp daal di ñuul kukk ndax ay saxaar, ay grenade lacrymogène la policier yi nga xamante ne ñoo wàcc ci décharge bi daal di sànni. Mu nekk nag lu metti ci ñenn ñi. Lii nag teewul ba récupérateur yi daal di booloo ngir jàmmarloog takk der yi. Ñoom nag ñu leen di yëkkati ci bërëb yi nga xamante ni ca lañ nekkoon. Lii nag di liggéeyu responsable yu Promojet, ñu ànd ceeg takk der yi. Ñoom nag ñu jàppee lu ni mel jaay doole. Abdou Dieng di récupérateur.
Lu toll ak 3000 personnes ñoo fi nekk di liggéey, tooñuñu kenn, yàqaluñu kenn. Ñu fekk ñu ci suñu jëm bopp, fekk ñu ci suñuy place, di ñu menacer, di ñu yàqal. Léegi nag ñun pare nañ pour jox leen suñuy bakkan, du ñu résister ak ñoom benn yoon. Waa Promojet ñoo ñëw ànd ak police. Li fi nekk ci ay policiers ëpp na 300 policiers. Ñu ngi ñëw fi dugg suñu place yi di ko yàq, di ñu sànni ay lacrymogène, di jël suñu bagage di ko yóbbu. Léegi nag ñu ngi xeex ak ñoom fi mu nekk nii ci xeex bu tàng.
Récupérateur yi nekk ci décharge bu Mbeubeuss di wéy nag ci seen position. Ñoom nag fas yéene ñu benn yoon daal di dem ci bërëb yu bees yi nga xamante ne Promojet defar na ko.
Place yi nga commencé taal, am na ñu arrêté li ma yëwagul quatre personnes. Waaw, boo xoolee tàkk-tàkk bi, boo xoolee ñoom ñoo ko commencé taal. Dañuy quitté lieu bi nekk, dem benn lieu bi ñu jox, te lieu boobu ñun xam nañ fa, foofu bërëbu rab la, ñun duñ fa dem. Bërëbu rab la, bërëbu rab la, ñun duñ fa dem. Ñu xam nañ décharge bu baax a baax.
Récupérateur yu décharge bu Mbeubeuss bëgg nag ñu daal leen di jox ay ndàmpaay. Ñuy sàkku itam ci responsable yu Promojet ab bërëb boo xamante ni dina méngoo ak activité yi nga xamante ni moom la ñuy amal. Aminata Ba, Kër Massar, rajo Futurs Médias.
Aminata Ba, bërëbu rab moom yoon sell musal. Ñu wax ci FGTS di Fédération générale du travail du Sénégal, FGTS B jiite ko Mballo Dia Thiam. Ñoom tamit ñu ngay laaj seen wàll ci 300 millions yi nga xam ne nguur gi da koy joxe at wu ne jox ko ñi di centrale syndicale yi. Ñu ci nag au ministre du Travail, emploi ak relation ak institution yi, ma nga ca tournée ca région bu Kédougou. Mballo Dia Thiam yëkkati yooyu kàddu ca ko ci micro Ibrahima Diabakhate.
Mais fi mu nekk nii, données sanitaires yi, macha Allah, ñu ngi leen di jox carrément, parce que am na yenn ñu tayeloon, defuñu woon kii bi, collecté wuñu woon, mais ñu ngi ci liggéey bi. Loolu léegi mu sotti. Ci hôpitaux yi déjà, données financières yi dem nañu ba 80%. Loolu directeur des emplois publics de santé moo ko wax. Bon, li ci des nag mooy affaire 300 millions yi wax. FGTSB musul jot dërëm. Même fête 1er mai bi weesu, ministère du Travail joxu ko dërëm, te jox na si yeneen centrales yi. Dégg nañu nag ni jox na 300 millions ñeenti centrale syndicale, avance na leen. Waaye avance bi xanaa FGTSB bokkul ci cinquième centrale syndicale. Ñun ñooy cinquième centrale bi. Sidiya Ndiaye xeexee 5.5 la amoon, ñun xeex nañu am 10.20. Ñun ñooy cinquième centrale. Bu dee am na cagnotte bu ñuy séddalee centrale syndicale yi légalement, donc ñun partage bi par 5 la war a nekk et non par 4.
Ñu wax ci université yu Sénégal, xam ni ki démb ak tey daanaka dara doxul, ndax SAES moom moo daal di amal grève bu 3 fan. Daanaka loolu moom, boo demee université Gaston Berger bu Saint-Louis, doon na fa loo xam ne gis nañ ko bu baax a baax ca Sanaar. Étudiants yi nag daal bëgg waxtaan bu tax ñuy wax am diggante kilifa yi ak ñi nga xamante ñoom ñoo yor université yi, ngir Ñu déggoo ci yu bëree bëri. Ousseynou Diop reportage.
Jàngalekat yi nekk ci SAES daal nañuy tàmbali 3 fanu grève yoo xamante ni daal nañ koy sumb. Loolee nag tax na ci diwaanu Ndar Géej, rawatina ci université Gaston Berger bu Ndar, lu jëm ci wàllu njàng mi gën a tàggatémbe. Ibrahima Dia di étudiant nee na nag ñoom seen wàllu njàng tey jile dañu gis ne mi ngi nësax.
Waaye démb sax am na emploi du temps yi nga xam defaloon nañu ko suñu classe, ñu waroon ko ak kii débuté, mais puisque am 3 jours la, lundi, mardi, mercredi, am na yenn prof yoo xam ne duñ ko def, ñu mujj changé wa sax emploi du temps bi ñun.
Seynabou Diop itam di étudiante, gis-gis bi mu ci am mooy lu jëm ci wàllu njàng mi tey jile, ñi nga xamante ni état bi dañ ci war a góorgóorlu.
Ci yeneen am na ñu bëri dañu war a def leneen durant les vacances, mais nit ñi duñu ko mën a def parce que grève bi day tardé suñu année. Da ngay gis koo xamante ni aussi moo ngi def première année ba léegi, alors que ki nekk privé moom pare na ba jàll ci leneen.
Ci seen gis-gis ñoom étudiants yi, waxtaan dafa war a am ci diggante état bi ak ñi nga xamante ni ñooy syndicat yi.
Par rapport am na ñoo xam ni surtout waa SJP ñoo xam ne ñu waroon def rattrapage nii nii, puisque grève moo am ni faaw ñu xaaraat.
Tamit ñoom seen droit la, parce que tamit enseignants yi ñoom luñ kaas rek seen droit la.
Étudiants yi nekk ci université Gaston Berger bu Ndar ñu ngay ñaan lu jëm ci wàllu grève bi dakk, ndaxte gis nañ ni ay fan a ngi ni le lu jëm ci wàllu njàng mi gën a tagga tembe ak grève bi nga xamante ni waa SAES sumba nañ ko. Ousseynou Diop, Saint-Louis, RFM.
Ousseynou Diop. Élément yu réewum France nag fii ci Sénégal, ñoom dañoo dal di dajale daanaka lu jege ci milliard ci suñuy koppar ngir dal di tàggoog lu mu néew néew 162 ci ay doomu Sénégal yi doon liggéey ak ñoom. Di ay kàddu commandant bu élément force bu France fii ci Sénégal di Yves Onis, ne nag ab plan social sax ñu ngi koy jéem a amal ngir gën leen a gunge. Mouhamed Diop ci ay leeral.
Enveloppe milliard ci CFA bu manqué 17 million mooy li élément français au Sénégal jagleel seen liggéeykat yi nga xamee ne dañuy tàggook ñoom, ñu toll ci 162. Général de brigade Yves Onis nekk commandant des éléments français au Sénégal.
Wàllum ndàmpaay yi nekk na lu am solo, ndax dana tax ñu jox nit ki ndàmpaay gu am solo, mu nekk loo xam ne kawe na lool lu àq ak yelleefu ci wàllum liggéey prévoir fii ci Sénégal.
Voilà. Mais moi, j'ai voulu aller au-delà.
Njàppale ci wàllum koppar, waaye tamit élément français au Sénégal dinañ organiser forum boo xam ne dañ ciy jàppale seen liggéeykat yi ñu amaat beneen xëy bu ñu fi jógee.
Quand un chef d'entreprise doit fermer boutique.
Bu delloo ci njiital entreprise bi, dafa war a tëj butikam, waaye nag dafa war a sàmmonteeg payoor yi nga xam ne soxal na liggéeykat yi. Looloo tax nag ñu amal benn xalaat dippee ko forum au métier, di sàkku ci mboolem personnel civil bi ñu dakkal li nga xam ne moom la ñuy wax misérabilisme wala bokk di amal ay critique. Ba tax na ñun ñëpp daañu booloo gën a mën a sóobu ci mbir mi bu baax a baax.
On va tous s'y mettre.
Ginnaaw forum bi, am na tamit yeneen initiative yoo xam ne élément français au Sénégal ñoo ngi koy samp. Bokk na ci jàppale leen ñu taxawal ay entreprise yu ñu moomal seen bopp. Lu jëm nag ci joxe camp yi nga xam ne foofu la ñu nekk, élément français au Sénégal yi dinañ ko def nu mu gën a gaawee, ndax liggéey yi dina tàmbale diggante nguuru Sénégal ak nguuru France nu mu gën a gaawee. Bu lépp yembee, dinañ ko jébbal nguuru Sénégal weeru août jàpp septembre bi di ñëw.
Ñu wax ci coppite ci wàllu jaww ji. Xam nga ne fan yi moom léeg-léeg mu sedd, waaye fan yi dafay xaw a tàng ci bés bi. Waral sax ba météo ne loolu dafay daal di woy ba ëllëg ci àllarba bi daal, laata na ñuy gisaat ab seddaay te ay température yoo xaw a métti sax guddi gi, rawatina fii ci Ndakaaru ak Mbuur wutali feneen. Ñu déglu leerali Tidiane Camara, ingénieur ca ANACIM, ci micro beeg Ibrahima Diamé.
Fan yu weesu ñu ngi nemmeeku tàngoor goo xam ni dafa tàmbale woon laal goxu Ndakaaru. Ndakaaru mi nga xam ni dafa daan faral di féex, waaye nemmeeku nañ li ko dalee daanaka gaaw ba léegi tàngoor gi dafa xaw a yokk tuuti. Donc tàngoor googu noonu dafay ànd ak ngelawu mbooye bi nga xam ni moom la ñuy nemmeeku fan yi, donte léeg-léeg dinay ngelaw sax ci digg bëccëg. Température yi xaw nañoo yokk tuuti. Donc tàngoor googu noonu nag dafay doogee agsi ci Dakar, waaye mu ngi woon ci réew mi, ndax gox yi féetee ci biir réew mi doon nañu nemmeeku ay température yu kawe lool, doon firnde tàngoor goo xam ni mi ngi fa woon. Donc ca noonu nag dinañu dem incha Allah fii ba àllarba, température yi ba léegi di wéy di xaw a kawe ci yenn goxu réew mi, waaye ba ci Ndakaaru sax nuñ féex biñ daan nemmeeku daanaka dootuñu ko nemmeeku fii léegi àllarba. Bu ñu demee xanaa incha Allah ba alxamis, ci la péex bi nar a dellu siwaat nànk-nànk ci goxu Ndakaaru, jàpp week-end bi mën nañu wax. Donc ca noonu nag jàppale ni loolu ci digg bëccëg la, ndax guddi gi incha Allah dina wéy di féex li ko dalee guddi talaata jàpp àllarba ak yeneen guddi yi di ñëw, doon ci Ndakaaru kese sax nag, waaye même ci gox yi féetee bët gànnaar, digg réew mi ak tamit benn pàcc bët saalum. Donc mën nañu wax ni daanaka gox yi féetee ci biir réew mi yëpp ab peex dinañ ko tàmbalee nemmeeku incha Allah fii rek talaata di jot, jàpp liy des ci ayu bés bi.
RFM Sport.
Malal Junior Diagne, maa ngi la nuyu.
Maa ngi laa delloo nuyu, Imam Seydou.
Daa mel ni xaalis bëri na, yaa ngi ree rek.
Ah non, man bu ma xëyee ba naan café rek, tubarkalla.
Ah.
Waaw, tubarkalla.
Waaw, après ñu gis ne, dégg nga.
Incha Allah.
Aywa, bismillah, tàggat yaram.
Ayca, nu dooree ko ak Walidane bi nekkoon jamono ji daaw ci boppu Ligue 2 ji, ren mi ngi am ay jalti jalti ci Ligue 1 ju Sénégal. Lu waral kon jalti jalti jooje ak nees kon def ba fexeendi ba ñu génn ca loola ñu ne ngir mën a kon taxawal seen bopp ci football bu gën a kawe ci réewum Sénégal fii ci championnat yi. Ki la ñuy tàggat, Sele Dieng, nee na xelam dal na, donte yëf yi doxul nu ko bëggee woon, waaye ñoom la ñu bëgg mooy des ci kaw, te loola daanaka fañ ci seen tànk, daanaka gis na ne bu ñu ko tegulee mën naa nekk. Serigne Saliou Seck jot na waxtaan ak moom.
Li doon objectif équipe bi mooy équipe buy soog a ñëw, nan lay def ba des ci Ligue 1 bi. Donc je dirais tey Yàlla defal nañu bu doon 100, je crois que ne 90 yëpp atteindre nañ ko. Donc loolu satisfaction boobu laa ci njëkk a am. Sant Yàlla bu wér a wér, moom mi ñu may wér beeg tal bi ak fekkee, may ñu aussi xarañteefu xale yi pour que ak dirigeants yi pour que ñu mën a def liggéey bu mucc ayib bi. Waaw, bilan bi moom, je crois que ne tey jii, comme ni ko tubaab di waxee rek, la meilleure manière de se maintenir, c'est d'être en haut. Donc mooy loolu rek, ñun suñu objectif mooy maintenir. Donc pour ñu maintenir nag, il fallait que ñu jël ci phase aller bi nga xam ne du ma ne mooy gën a yomb, mais gars yi mun nañu bañ a xaar. Donc léegi ñu essayer surprendre pour essayer nekk ci objectif bi. Donc ci loolu lañ def, Yàlla may ñu gagné ay match, donc perte ci ñaar, def ay match nul. Donc mais daal tey jii bu ñu nekkee ci niveau bii ñu nekk, c'est parce que dañoo dëggal suñu bopp, am gëm-gëmu ne football bi ñun ñoo ngi doog a ñëw, dañuy jàng, ci njàng lañ nekk. Mais ci jàng boobu on peut apprendre vite, comme ni ko tubaab di waxee, mën nañoo gaaw a mokkal. Du ma ne mokkal sax, mais njàng mi mun na gën a ñoŋ daal. Ci loolu lañ nekk boobu léegi.
Championnat Sénégal booba, fii nu toll nii, ñii di waa Jamono Fatick ak waa AS Pikine ñoom ñoo nekk ci suuf. Loola sax dinañ ci dikk tey jii ak ay jàngat ak yu mel noonu ngir xam lu ko waral. Ligue 1 ji, bu ñu ca jógee dañuy dem ci national ja. Jeanne d'Arc ngay woy di góorgóorlu ngir fippu ba génn foofa. Moom itam daan na ASC Bulldozer 1 bal si dara démb, mu bokk si 13eel bi journée si googu la championnat. Ki leen di tàggat moom di Amath Brigal la ñu koy woowee. Moom wax na baat yi ba ndam la jeexee.
Tey nag discours bi dafa changé, pas à la mi-temps mais au départ. Xam leen ne Jeanne d'Arc institution la laa mun a wax. Donc tey mënuñ fi nekk ak suñuy nawle di occuper yenn position yi. Donc tey foog yéen ngeen ñafe, parce que maillot Jeanne d'Arc dafa am lu muy représenté, surtout ñun ñi nga xam ne jotoon nañ ko sol ba tey ñu doon entraîneur. Donc tey lañ leen xamal ne tey moom su jàllul moom dara mënul jàll. Xale yi nag, sant Yàlla, fekk nañ si suñu discours, fekk nañ si lu ñu leen doon ñaxtu. Bon, gën naa ne suñu gënee liggéey rek, Yàlla dinañu gën a may ndam.
Biir match bi yombul woon, match bu engagé, match bu métti, ngeen fexe ba dugal, gagné. Lan moo déterminant ci biir match bi?
Bon, lu déterminant mooy que après ñu def changement yi, gis nañ ne que lu ñu manqué woon mooy que équipe adverse doon ñëw suñ kaw, da doon dal suñ kaw. Mais bañ defee changement bi, gis nañ ne gën nañ dem seen kanam di am ay occasion. Mais xam nga feebar Sénégal, attaquant yi duñ dugal bi. Bon, loolu mooy suñu feebar, mais nag dinañ jéem a liggéeyaat ba nga xam ne xale yi dinañ gën a lucide pour mën a dugal but. Jeanne d'Arc institution la. Donc ñun jot nañ sol maillot bi. Tey bu ñu amee nag suñu ay rakk mbala suñu ay doom, suñu ay jarbaat yu ñuy sol maillot bi, il faut que ñun li nga xam ne yëg-yëg yi ñuy am ñu transférer leen ko. Donc nag je pense que buñ continuer di liggéey, transférer leen lool ak ñoom seen mën-mën, yaakaar nañ si kanam daal dinañu xaw gën a gën a gën a gën a baax.
Nu jeexalee ak wàllu football ci Espagne. Dina tey jii dinañu amal lu jëm si wàllu Coupe du Roi ba foofa ñu ni dongante demi-finale ya day dox diggante Barcelone bi nekk si kaw championnat bi tembo poñ ak waa Real, ñooy dajeeg beneen équipe bu Madrid muy Atlético de Madrid. Loola nag tey jii bu 20 heures jotee lay doon, mu nar a doon jogante bu nar a métti ndax wujje buy dox diggante équipe bu waa Madrid yi ak waa Barça yi. Waaye xale bi moom tubarkàlla, gaañu gaañu ko mu amoon keroog ca championnat ba. Gars yi def nañ ci ay mbir ba yaram bi daanaka waat na, wér na peñ Yamal. Yaa nga Yamal yemul.
Yamal de sawaay, kooku de bu blessé mooy arrange ñu bëree
Waaw, la moom Lamine Yamal moom dafa yemul.
Kooku de am na ñu ñaan tax pour muy blessé.
Waaw, léegi bu nu noppee imam dañuy dem takki jabar.
Ko fu ñu takkee jabar?
Kër labbe.
Ah, kooku moom.
Waaw, non non, jàppal loolu rek doon koy daal.
Fii ci kër gi la.
Dañuy takki jabar dem kër labbe ñaani ñu nu may nu.
Fii ci kër gi la.
Waaw, nu wax na veuillez embrasser la mariée. Loolu nag moo ma jaaxal nag ci kanam imam ba.
Ñu wax ne veuillez embrasser la marée, waaye dinañ dem de bu soobee Yàlla.
Faw ñu dem.
Waaw, faw ñu dem.
Waaw, waa ji da koo jar nag.
Ah, tubarkalla.
Ba xam na ñu bëri laaj kan la.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Jaajëf Malal ci ñoo ñu dalal Fama Dione ci xibaar yi ñeel caada yi. Asalaamaaleykum.
Dal leen nag jàmm. Bët set l'aurore mooy benn ci juróomi film court métrage sénégalais yi xëccoo raaya ci FESPACO bile. Alicia Mendy moo ko réalisé, di indi ay laaj jëm ci multinationales yi ak industrie pharmaceutique. Projection bi am na ca Ciné Burkina ca Ouagadougou, ci teewaayu suñu envoyé spécial Anna Rocha.
Benn microbe moo contaminé ndox mu sell mi ci biir Ndakaaru. Ñu daal di tàmbale jaay ay pilule yoo xam ne nee nañu ñoom ñooy rey jàngoro boobee, waaye nag Alioune amatul koppar ngir jënd yooyee pilule. Feebar bi nag mu ngi koy yott. Ci film fiction bi nga xam ne mu ngi yàgg diirug 29 simili, mu di film diplôme d'école bi nga xam ne mu ngi koy réalisé atum 2023, Alicia Mendy mu ngi ñaawloo taxawaayu multinationales yi ak industrie pharmaceutique yi.
Il y a beaucoup de choses qu'on a perdues. Enfin, mon père est un guérisseur traditionnel.
Sama papa fajkat cosaan la, te gis naa ni bëri na mbir yu ñu am yoo xam ne léegi réer na. Bi ma juddoo ba léegi, sama papa daf may faj ak garabu cosaan. Waxuma ni nag ci fajum pharmacie lépp bon, waaye nag dafa am ay garab da lay gën a feebarloo.
Et je sais pas, moi c'est un truc qui m'a, par rapport à ma famille et ma vie, c'est aussi des choses qui m'ont beaucoup touchée, surtout au Sénégal.
Mu ngi am 25 at, tàggatu ca école bu Genève. Mbébétam daal mooy fexe ba nit ñi saa su ne ñu bañ a rek nangu lépp ñu leen di jox.
C'est ça, ce film, j'essaie de créer une matrice où chacun peut voir les
Li andi mooy dama bëgg nit ñi di laaj seen bopp, ñu bañ a nangu rek, ñuy fexe ba gëstu, muy politique muy leneen, ñuy fexe saa su ne di gëstu information yu ñu leen jox, ndax lu wër la wala lu wërul. Pecc mi mujje doon ab thérapie. Alioune ndànk-ndànk di dekkiwaat.
C'est exactement ça, c'est une forme
Ci cosaan ak aada yu bari ci Afrique, pecc mi dafa bokk ci luy faj, li ñuy wax thérapie ci tubaab. Te Alioune, boo seetee, moo tax may andi ci ngéntam yi ay nit ñoo xam ne dañuy fecc. Loolee lépp bokk ci processus de guérison bi, ba muy ubbi bëtam yi, xam fi mu war a jëm. Alicia Mendy, bu weesu cinéma bi, day yëngu itam ci wàllu musique, rawatina musique de film. Daanaka composé na ñaari musique pour filmam bi di Bët Set.
Anna Rocha, 22 prix spéciaux la ñu joxe ci FESPACO bile. Koppar yi nag fas yéene toll ci lu jege 100 million ci suñu xaalis. CEDEAO naam bokkatul ci donateurs yi, mais ñeneen ñëw nañu. Conférence de presse prix spéciaux yi am na démb. Fidèle Tamini mooy président comité national d'organisation festival bile.
C'est une occasion pour nous de permettre.
Lii occasion la ngir daal permettre réalisateurs yi ñu gën a positionner seen production yi, waaye itam di gën a intéressé wu si yenn thématiques yi nga xam ne suñu partenaires yi ñu ngi koy waxtaanee. At mi nag am nañu 22 prix te 19 nit ñu si dugal seen loxo.
Deux prix pour 19 donateurs.
Di fàttali nag proclamation prix spéciaux yi dina am 28 février. Lii lañ leen indiloon, mbokk yi, ci seen chronique culture. Dig daje ëllëg, incha Allah.
Soumari.com ak seen application bi ngeen mën a télécharger ci App Store ak Play Store ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Dañ ci ànd ak Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Doomi Macky Sall ji di Amadou Sall mi ñuy dégmati ak demam ca kanamu pôle judiciaire financier, L'Observateur mi joxoon xibaar bi démb mi ngi ñuy xamal tey ne bu ko weesoo moom Amadou Sall, am na keneen ku ko jege lool it koo xam ne bu moytuwul parquet financier bi dana ko convoqué ngir mu war a dem jàkkaarloo ji ak collège des juges d'instruction yu pôle judiciaire financier bi. Kilifa geneen gu ñuy wax ak demam ca kanamu pôle judiciaire financier di Racine Sy, L'Observateur mi ngi wax transaction bu toll ci 797 millions gu ñu koy waxal. Journal L'Info nañu ab cellule de communication moom Racine Sy weddi nañu xibaar bi jib démb di wax ne dafa am ab réquisitoire bu procureur bi bu ko wise. Cellule de communication bi nee nañu Racine Sy di acteur développement bu ñu xam ci réew mi daanaka 30 at ak lu teg, amul benn réquisitoire bu ko wise ak tuumay complicité, escroc ak blanchiment d'argent gu toll ci 91 milliards ni ñu ko waxee. Loolee amul. L'Observateur jëlaat kàddu gi bay laaj ci xët mu njëkk Racine Sy ak i ñoñam ñan la ñuy fowe. Bu dee li ñu wax amul, L'Observateur nee nañu nañu yoonu yàgg, bu ñu demee ba ca kanam lépp dina leer. Li leer ba leer, Walf Quotidien nee nañu mooy borom République des valeurs, honorable député Thierno Alassane Sall ratewul régime bi fi nekk.
Ab conférence de presse la gonte woon démb, dal ci kaw nguur gi bu baax ak ñi ko jiite. Tribune nañu wax na démb ne bu ñu ne woon ci réew mu respecté boppam, dàq nañu Ousmane Sonko bu yàgg, doonatul premier ministre. Nee nit article 80 bi ñu teg ci réew mi ba tax ku ne géej gi lay na rek ñu ne la kaay wuy ji yoon, article boobee kenn waratu koo jëfandikoo. Ne bu dee mbiri offense lañ cey wax, Thierno Alassane Sall nee na Ousmane Sonko kenn offensé wu ko, moom mooy offensé boppam, moom ci jëmi boppam, moom mi dul wax dëgg. Li mu bëgg ba mu jaral ko mu def ko ci proposition de loi mu di ñu jëlee ci réew mi loi d'amnistie bi, Thierno Alassane Sall nee na waa Pastef bëgguñu koo dégg. Source A nañu moom kay ba muy conférence de presse démb, moom Thierno Alassane Sall dafa dajale ay critique am ba mu bari, mu di tax ko ñoom Diomaye ak Sonko. Dem na bay wax ne ñoom Diomaye ak Sonko bari na lu ñu doon ñaawlu, doon ko ŋàññi ak di ko jébaane jamono ji ñuy nekk ay opposant. Tey ji bi ñu jiite réew mi moom la ñu nekk di def. Moo waral opacité bi, maanaam seen dara leerul, moo waral injustice gi, moo waral impunité gi ñu gis ci réew mi. Le Public Quotidien nañu Thierno Alassane Sall yemul foofe. Li ñu naan agenda 2050, moom Thierno Alassane Sall taxañ na ko ba mu jekk sànni ca mbalit ma. Nee na agenda 2050 ku ko yaakaar ngir développer tuskara nga ne xottu kese la, dara nekku ci. Ci xët mu njëkk li Quotidien mun nañu fa réew mi gouvernement bu cuune moo fi am. Point Actu nañu honorable député Thierno Alassane Sall, borom République des valeurs, nee na borom Sénégal bi ñu joy ak di ci yéemu ñi fi nekk nii ci la yëf yi gën a nar a wullee ñaay, ndax ci 2025 gi rek gaañu yóbbu nañu ko ba mu yegg ci 3855 milliards, ñoo nga ca zone rouge ba. Borom livre rouge de Cheikh Abdou Bara Dolly Mbacké moom la journal Direct News a xëyee ci xëtamu njëkk. Ma nga fay wax ne ni Macky Sall ak i ñooñam yàqee réew mi romb na li feeñ ci rapport Cour des comptes yi. Mu ne tollatuñu ci jamonoy politique, il faut que yoon dafay def ab liggéeyam, képp ku yàq alalu askan wi justice def ci yow li war. Te bu ñu demee bay situer responsabilité, nee na rikk waay buñ ci génnee Macky Sall, moom ak i ministre am yépp dañu leen a war a topp. Moom borom nekkal fi askan wi di Cheikh Abdou Bara Dolly dolli ci ne wàññi gi nguur gi diggee ci njëg yi moom da koy rafetlu bu baax a baax. Rafetlu it dem gi premier ministre Ousmane Sonko demoon keroog ci Assemblée nationale doon janook député yi ngir waxtaane ay question d'actualité. La muy ñaawlu ca ndajama rek nee na mooy débat yu inutile yëfa opposition bi yëkkati. Mu ne li may xelal gouvernement bi di leen ci woo mooy ñu bañ a topp opposition bi ci wax ju sew te sax way deng ci li ñu woote muy jub jubal jubbanti. Jàmmi Casamance ji ñu waxtaane keroog ba am yuñ ca déggoo ba siife ko ca Guinée Bissau, jàmm ja journal Le Quotidien gis na ci jàmmi jëm jëmoor, maanaam lépp sottiwul, ndax juróom-ñaari point lañ doon waxtaane tegoon ko ci taabal yi. Ci juróom-ñaari ponk yooyu yéenekaay bi ne nañu ñett lañ ci am ak déggoo, am na yeneen ñeenti point yoo xam ne ak déggoo amagu ca. Yéenekaay bi duñu xamal ne grâce ak amnistie jëme ci combattant yu MFDC yi ñu teg loxo bokk na ci liñ doon waxtaane ci négociation yi. Ñu dellu ci L'Observateur xooli fa koo xam ne ay négociation mënu ko génnee ci li mu dugg. Yëral xët mu njëkk yéenekaay bi, benn étudiant bu jigéen bu ñu joxoon ab multiservice ngir mu koy gérer, mu sàcc ci multiservice ba 3 millions yóbbu ko ci naar bi joué ji ko pari foot, Yàlla natt ko mu perte 3 millions yépp.
Soumari.com ak seen application bi ngeen mën a télécharger ci App Store ak Play Store ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Jaajëfal ko bu baax a baax Mamadou Mouhamed Ndiaye. Mbokk jàngeen jëf, xibaar yi buur na. Seydou Nourou Ba moo fare woon ci micro bi, technique Abdoulaye Diop. Ci kanam penco, asalaamaaleykum.